Mbokki internet di bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, sëñ Cissé, manifestation yi am jamono jii dañ cee rey rakam. Mu ne ma lu ma naqaree nii mësuma koo gis. Dinaa ko laaj ana yan anam lañu ko reyee. Mbokk yi, jëmm ji jëmm ju doy waar la, te nee na ma réew mi li ko yàq politiciens yi ñoo ko yàq. Dinaa ko laaj ndax état bi la wala opposition bi la. Serigne Cissé, tey jot na nag ñu teg mbir mi ci table ji, leeral ban Sénégal la ñu nekk. Toujours doon nga alerté naan nañu uti kaaraange. Nga ne ma li nar a xew, ku jugul yëf yi mën na la fee bàyyi. Dinaa laaj li fiy bàyyiwaate lan la. Ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi gannaaw ba nga bàyyi ko ca dëj ba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Santaan nañu Yàlla, julli ca sangam ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, rawatina waa Sénégal nag. Tey nuyu bi moom waa Sénégal laay massawu, ndax fan yi dund nañ dundin wu méttee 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 ci réew mi. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, waaye bu ñu leen baaloo àq, massawu leen coono it, dama leen daan siggil leen ndigaale. Siggil leen ndigaale gi nag, ku ne mën ngaa jaal sa borom, ndax Serigne Cissé mu sëñ Babacar mii toog wax ci biir nuyoo bi tey, li fi xew barki de moo njaay, sama rakka ci dee, ndax ka ko jur ak ki ma jàngal alxuraan ñoo bokk ndey ak baay, muy Tamsir Cissé. Ñëpp gis ko ci réseaux sociaux yi. Démb lañ koy denc ca kër Modou Fatim. Mu doon la ma métti nag, muy xale boo xam ne xale avenir la woon, ku amoon ful la, am jom, nangu woon a liggéey, dem ci façon bii mu dem. Duñ ci weddiwanteeg Yàlla, ndax Yàllaa nu ko indiloon. Waaw, dégg naa ca nag loola nañ ne bal lañ ko dóor. Dëgg-dëgg bi yëf yi di am fekkul ma fa, waaye daal xam naa ne gaañ nañ ko. Xam naa ne gaañ nañ ko. Ci noonu la doxee wuyu ji boroomam. Démb la nu ko denc ca kër Amadou Fatim. Mu doon loo xam ne muy dëj bu métti, ndax dëju xale la. Gëj naa jooy, gëj naa jooy lool, waaye démb sama ronxañ dem na ci sama dënn ndax li xew nii. Kon bu ko defee, réew mi alaaj dégg, bu fekkee am na ñu ko yàq te ñu bëgg koo wax ci ginnaaw bu ma leen nuyoo ci baatu asalaamaaleykum, politicien yee yàq dëkk bi. Man Serigne Cissé mu sëñ Babacar Mané, dëkk bi coono yi ñu nekkee, waa extérieur coono yi ñu nekkee, waa Sénégal coono yi ñu nekkee, kenn tegul leen ko kurul politiciens yi ci réew mi. Dégg daaj moo bii ma lay wax, bi nga koy dégg yaa ngi ca daara ja, ca xel xum ca Serigne Saliou di jàng. Bu ngeen ma falee, ñu ne naam, dinaa leen may machine wal. Bu ngeen ma falee, ñu ne naam, mu ne daa leen tabax la école. Bu ngeen ma falee, ñu ne naam, mu ne dinaa leen indil hôpital. Ñu fal la forage xëddeen, indil wa dara. Keneen dikkaat jël woy woowa. Bu ngeen ma falee, raaraa ngeen am, dinaa ko def tali. Ñu fal la forage xëddeen, indiwu la dara. Bu ko defee dinaa leen may machine u dege, dara doo ko indi xëddeen. Kon ñun sénégalais yi ñoo war a yeewu ci sunu bopp. Man nangul naa ku ne liberté gu toll ni ku la neex demal ànd ak moom. Serigne Cissé, loolu amul ci benn problème. Pastef nga bokk, am nga ci sa plein droit, am nga ci sa responsabilité, àndal ak moom. Ousmane Sonko lim la wax doy na la, gëm nga ko, wóolu nga ko, yaakaar nga ko, àndal ak Ousmane Sonko. Lu ci yoonu nit moom Macky Sall la ànd ak, na ànd ak Macky Sall. Waaye li ñuy dig peuple bi nañ koy def te yërëm peuple bi. Ala jégg, li ñuy dig peuple bi nañ koy def te yërëm peuple bi.
Mais lan moo gën ci peuple bi?
Li gën ci peuple bi mooy yërmande, yërëm jaam ñi te di jéllale tey jéggale. Boo ko defee réew mi neex. Lii defoo ko réew mi du neex, xeex bi dana bëri, tojante bopp bi bari. Bu ko defee nag ñoom politiciens yi ñooy soke xeex bi ba pare, ñi xamul li xew toog fële naan ana mag ña. Lu mag ñi di wax? Lu mag ñi di wax? Mag ñi lan la ñuy wax? Mag ñi ñaata yoon ñu taxaw ne réew mi lii lañ ci bëgg, la ca mag ña bëgg duñ ko appliquer, la leen neex la ñuy def. Kon dama bëgg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gannaaw homme politique yi, dal leen te ànd ak dal.
Ngeen faral te bëgg mu jël réew mi, téye leen seen carte di xaar bis. Téye leen carte yi xaar bis. Du ma xuloo, du ma xeex, du ma toj, du ma xotti wor ma, du ma manqué kenn respect. Waaye bu bis ba jotee, ki ma ànd ak moom dana ko.
Dugg si gi nga doon tere Ousmane Sonko naan bu mu ko dugg si waat Dakar, dafa mel ne fitna ji nga gisoon yegsi nañ ca. Toujours da ngay mandargaal ne dafa am lu la Yàlla may ci wàllum seet.
Man duma gune yii toog di wax. Man làmmeñu askan wi laa yor di ko waxee. Serigne Cissé manul ko sox fetalam, ku sox mu toog fa mu toog naan la soqil sa fetal, mënuma ko. Xam nga lu ma mën? Toog fi ma toog, Yàlla wan ma lu mu wanu dégg daaj. Ma toog fi ma toog ne dégg. Fii laa toog ci sama kër gii. Yàlla mii xam le xamal ma ne Ousmane Sonko bu mu dugg si.
Bu mu ñëw Dakar de.
Bu mu dugg si Dakar. Ndax bu dugg see Ndakaaru du baax. La ma doon wax. Yàlla moo wax ne musiba nu mën a toll kenn nit du ko séddoo. Ñëpp a cay bokk. Fi may waxtaane yow nii ba mbir ma tàngee ba tàng, sama doomi sëriñ bokk na ci. Di sama rakk. Ñàkk ci bakkanam. Kon li ma seet di wan ma leen koy wax, da leen ko dégg. Waaye sénégalais xam nga lu man. Dem ba dëkk bi tàkk ñu naan pourtant di waxoon na ko. Nit bu waxee dara da ngeen koy contacter ne ko lan mooy solution ba. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, élève Yàlla bi. Bi mu toogee fii ci Tiwaawan di gàmmu ne réew mi buñ ko sangu dina sang boppam ak deret. Fekkoon fi sunu maam Ablaye Wade defut ci benn jéego, laaj ko ne ko Serigne Cheikh lan mooy saabu bi ak njàmpeli. Nit bu waxee wax ak wax ja nu mën a toll ak nu doyee ba mën a toll, fexeel def yow boo amul jot, yow mii kilifa, fexeel lenn ci ñi la jege ñu laaj ko ne ko lii lan moo ci solution. Bi yëf yi tàngee ba tàng, nee naa na Macky Sall bu bañee réew mi tàkk, sarax bi lenn la: rond-point yi gën a mag ci Ndakaaru, rond-point bu ne na fa taxaw, génn fa glace gu bari, ñu sotti ko fa waxtu 2 heures du matin ci guddi, ñu def ko ci rond-point yi mag yi. Buñ ko defee 3 fan coow la jeex. Bañ ko defee ci diir bañ ko defee, ma waxaat wax ja, ba ma ko waxaatee lañ jël loola def ko. Biñ ko defee dëkk bi si la commencé stable nii. Si la Macky génnee seeti Serigne Mountakha, wax ak kilifa yi. Kon Serigne Cissé, lu ma leen di wax, barkeeb Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, rus naa wax loo xam ne bakkan bii laa ci tegu. Ndax man rus naa ku ma taaj naan ma sëñ Cissé lii nga wax foo ko teg, du ma am dalil, rus naa ko. Kon man li ma lay wax, man alay dégg du ma dee seet, dama dee gis. Damay gis. Gis laay def loo xam ne ñëwagut. Yàlla di ma ko xamal ci toogaay. Ndax bu fekkee ne da nga di nit koo xam ne da nga di toog di liggéeyal Yàlla ci sa kurus, li war ci sa digganteeg borom la nga ca man lépp nga koy def. Yàlla mi xamle mooy lay xamal lu ñëw ak lu ñëwagut. Yàlla moomee nag moo ma xamaloon ne ma Ousmane Sonko bu fekkee ne dama leen wax wax ju leer, tax dama préciser ne Ousmane bu fekkee ne bu ma ne ko toogal dana toog, dama naan na toog Casamance ba yëfi dal mu soog a dugg si. Mag ña nekk Casamance it buñ mën a waxee ak moom nañ wax ak moom, ndax bu dugg see du gën. Bi Ousmane dugg see, ñaata bakkan ñoo wàcc? Ñaata xale yoo xam ne xale yi avenir la woon, seeni waajur yaakaar leen ñu dee ci lii, ñaata lañu? Kenn xamul nu nu toll. Barki démb bi ma taxawee fii sétéwoo, sama ronkañ dafa dem ci sama dënn. Xale yu ndaw, xale 20 ans, 18 ans rek ñoom ngay gis ñu dee ci lii. Kon man li may gis di leen alerter, di leen wax ne moytu leen lii. Serigne Cissé rus naa wax, ndax man du ma jël sëñ Babacar tef ko ci sama tur wi di wax loo xam ne méngoo wut ak li xadra bi bëgg. Ndax man bu may wax damay communiquer ci communiquer xadra bi. Kon lu may wax lu ne xam-xam moo ma koy tax a wax ala dégg. Bu xam-xam ba jeexee ma toog. Man du ma dee seet, dama dee gis. Damay gis te gis googa la ma koy may, dama téye turu Yàlla di ko liggéey ba Yàlla mi nga xam ne moo cay defal fathu, Yàlla defal ma ca fathu. Moo tax lu war a xew fii ci Sénégal, Yàlla dana dogal ma xam ko. Lu fi war a xew ak lu mën a doon danaa ko xam. Waaye nag Serigne Cissé dafa am yu muy wax, am yu mu dul wax. Bu jafe-jafe war a wàcc ci réew mi, li maam Abdoul Aziz borom 40 ans sarafa daan def lay def. Nit ñi def leen sarax yi tam moytu lii. Serigne Cissé ca loola la ne. Waaye li gone yi ne di wax di tiital nit, Serigne Cissé nekkut ca loolu. Lu war a wàcc ci réew mi nag ma xam ko, xam sarax ba danaa génn ne nañu def lii. Buñ ko defee ñoom la, buñ ko defut ñoom la.
Mag ñi dañuy wax naan am réew bu ñu ubbeekoo ci wërsëg, réew ma jàmm mën na faa sax. Kon xaalis jot nañu waxtaanee
ko. Dafa ànd ak saytaane. Gaz dafa ànd ak saytaane. Ndax loo bëgg mu tàkk, fexeel boobu toqal ca pétrole rek. Keroog bi nga déggee ne si réew mi zircon a ngi fi, gaz a ngi fi, pétrole a ngi fi, la ñeneen ne ca ginnaaw bëgg a taal suñu réew mi. Duñ ko nangu nag. Réew mi tàkk, duñu ko nangu. Ku Luy politique politiqueal, ña la wóolu nañ la topp, ña la yaakaar nañ la topp, bu bis ba jotee ñu fal la. Gis nga Macky Sall, ayam ji bu jeexee day sol daal la wi génn dëkk bi. Ay gu jeexagu nag kenn mënu koo jeexal. Waaye Ousmane Sonko mi, Yàlla, Yàlla, Yàlla naxul kenn. Yàlla naka lay bindee ci téereem bi ne qul illahumma maalikal mulki, benn saay-saay ñëw ne dana teggi wax Yàlla. Trahir Yàlla du ko def de. Yàlla du trahir kenn. Yow kay yaay wax say wax, ñëw jamono topp la ngay soppi say wax, waaye borom bi moom du soppi waxam. Wax naa leen ne dëgg du dëgg, dëgg day jub xoj. Dëgg day jub xoj. Bu xasee tàllalu, Medoune Diouf gis ci boppam, dégg daa gis ci boppam, Serigne Cissé mii di wax gis ci boppam. Kon réew mi saay-saay si ne ci biti bëgg a taxal réew mi, ñoom ñooy tàkk, waaye réew mi du tàkk. Kon nan nu noppal te may sunu sene su réew mii, moo xam ñu nekk ci diaspora bi la, moo xam ñu nekk fii ci réew mi, nanu may nit ñi jàmm. Manifestation mën naa am, waaye nag yàq bi nañ ko ba. Ñun liñ am bëriwul, buñ ko yàqee fuñ jëm? Laaj ma leneen.
Ku bëgg alal, ku bëgg xaalis, ku bëgg wërsëg.
Yàlla naxul kenn. Yàlla wax ca téeréem ba ne inaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Mubiin googa laa soxla. Mubin. Yàlla téeréem bi li ci nekk ci bunt yoo xam ne ku fa jaar am alal du jeex. Alal nga bëgg. Ndax barki démb wan naa la fi genn ndomba goo xam ne ci xarum tabaski lañ koy liggéey. May leen ma ba ma pare rek. Boo paree yéen ñëpp dinaa leen jël. Boo paree jël leen yéen ñëpp, may leen ma. Waaw, nañ ma may rek boo pare. Yàlla naxul kenn, ala jégg. Yàlla jàngale ca inaa fatahnaa, bu fekkee ne fathu nga bëgg, mu biin googa boo demee ca Yaasin, am na nombre bu mu lay jox ca Yaasin. Ndax Yaasin juróom-ñaari mubin ñoo nekk ca Yaasin. Ca inaa fatahnaa mubin mu nga fa. Kon mubin nga ca inaa fatahnaa ak mubin yi ca Yaasin, yow mi nga xam ne xam nañ sa turu baay, xam sa turu yaay, alal nga bëgg, fathu nga bëgg, ubbeeku ba ni ñëpp yëg ne ubbeeku nga, am am rek nga soxla. Billahi la si la ilaha illa huwa, sangat gii ma lay wax, boo ko sangoo am te kenn dootul la tee am ba ilaa yawmil ba'si. Ndax dañ laa sampu. Ndax dama la jox wax genn ndomba barki démb boo njaay na la ndomba gi ci xarum tabaski lañ koy liggéey. Lim boo ci def, bu fekkee milliardaire nga bëgg a doon, boo ko ci defee, dégg nga, ndomba gi, déedéet, ndomba gi boo koy takk, billahi la si laa ilaha illa huwa, bu loo ci som boo ci def, Yàlla yenkewal la ko mu ñëw ci yow.
Kon ndomba googu ndomba xaalis la.
Gii ndomba xaalis la.
Bokkut ak ndomba kaso gi parce que.
Déedéet, waxaguma waxi kaso. Kaso moom waxuma ay waxam man.
Ndax am na ndomba yoom ku ko takk doo dugg kaso?
Gis nga daal, loo xam ne da ngay bañ mu dal la, da nga koy waajal. Waaye dem ba ne teel na teel naan jox ma ndomba gi, déedéet. Bu fekkee ne da nga war a taxaw ci kanamu siis sax, dafa am noo war a def. Waaye ndomba goo xam ne boo ko takkee Yàlla muccal la, am na. Mucc nag boo ko muccee, mucc moom ku ci mucc rek mucc nga ci lépp. Mucc nga ci kaso, mucc nga ci làmmeñ, mucc nga ci borom bët bu xaay, mucc nga ci mbooleem saay-saay. Waaye bu fekkee ne alal nga bëgg, alaaj dégg laa la wax. Inaa fatahnaa ak ca sóoratu Yaasin, juróom-ñaari mubbin ya ca ne, ñu liggéey la ñuy liggéey lépp ca sangat googu, xisaab sa turu ndey ak sa turu baay, yow war a ànd ak yëpp ñu liggéey la ko, boo koy sangoo am alal. Yow da ngay wéy di dimbale, waaye kenn dootul la dimbale.
Bëgg naa ñu waxtaanee noob nag, noob téye góor ak jigéen ba ñu nekk benn, ba kenn du dox seen diggante. Sa jëkkër bëgg la, bañ laa bàyyi, jox la bopp.
Secret. Alaaj dégg, mbaa xam nga ne nit koo bëgg mu nangul la, nga woo ko mu wuy si la léegi. Allahu jaamihu. Allahu jaamihu. Nit koo bëgg mu topp la comme ni xaj di toppee borom, nga bëgg ko am ñu bañ, wala nga bëgg ndaw si mu lay dofloo. Allahu jaamihu am na lim boo xam ne kuñ ko ko liggéeyal, koo bëgg mu topp la. Bu ma bëggoon président de la République mu topp ma sax, mu topp ma. Ku ma bëgg nga nangul ma, danga ma nangul force. Maa ko wax man sëñ Cissé mu sëñ Babacar, na kenn génn démentir ba yow mi koy démentir da nga ma wuyu si, mu neex la mu naqari la. Borom kun moo man borom kënu. Borom kun moo man borom kënu. Bu fekkee ne dafa am koy bëgg nga topp ci guddi ak bëccëg, suba ngoon, loo ko wax mu bañ, wala ay bokkam ñëw fële di la xeeb ndax mbubu su woyof, fexeel ba jot ma man sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar, ma jaarale ko ca Allahu jaami wa alqaytu alayka mahabbatu minni, mu topp la force, kum neex ak kum naqari. Maa ko wax man Saalum Saalum bu mag bi, sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar, taalibeem sëriñ Maam Malick.
La ilaha illallah.
Man mii maa jàngee kër Amadou Fatim. Xam-xam.
Waaw.
Yàlla man dama man gis nga. Xam nga lu ma doon def tooñ. Leneen laa doon defi tooñ, waaye man bu ma ñaanutoon Yàlla damay tooñ. Man ñaan rek laa war a def. Xam nga benn waaye dana wéy rek ka ma war. Man ñaan rek ka ma war.
Ñaan rek a ma war.
Ndax ñaan nga juddoo.
Ñaan si laa juddoo. Ñaan a ma war. Kon yow mi am koo bëgg mu topp la, nangul la, loo ko wax mu def ko. Moo xam ki ngay liggéeyal la, moo xam ku mën a doon. Boo ma ko joxee ma jaar ci Allahu jaamiwo mu topp la ni xaj di toppee borom, jaar ci waal xaytu aleyka mahabatu mi nii mu topp la, ma jaar ci ayatul kursi mu topp la, ma jaar ci fatiha mu topp la, fi ma mën a jaar mu topp la bari na. Fi ma mën a jaar mu topp la bari na. Noob gu wér péng nga bëgg, boo xam ne bu jàppee dootu dëñ, woo ma man Serigne Cissé taalibe Sëñ Babacar bii. Bu fekkee doy naa la nag laa la wax, bu fekkee doy naa la laa la wax, bu ma la doyee rek woo ma, bu ma la doyu seetal fu waaw.
Mbokk yi nga xamante nii ñoom jàpp nañ ne lii rek moo mën a saafara seen àdduna, muy takku bant yi. Ni mu ko takkee, ni mu ndawee nii, noonu la aaye ci yaramu doomu aadama.
Ko wax de.
Lii mën naa ne li muy faj ci nit naan benn jàngoro sax ëpp na. Tuuti na. Lii day faj néew kattan, waaye day faj yu bëree bëree bëri ci yaramu doomu aadama.
Lii alaaj dégg miin ngeen ko ci Serigne Cissé mu Sëñ Babacar. Képp koo xam ne sa sidit dafa dellu, sa awra di dellu ba mënatoo ci sëy dara, mënatoo ci jigéen dara, bu xëyee laaj dépense 20 000 man nga koo jox, waaye bu dala nañ dem ca néeg ba nga tiit ndax sa sidit ga dellu na. Woo ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, bu fekkee doy naa la, ma jox la ci ñeenti takk, li des ci sa dund dootoo amatee problème mu sëy te dalay faj. Da nga sëy ba yëg ne yaa ngi sëy, sa jabar dana bég. Bu doon ne genn ginaar la la daan taajal nga koy reere, dana ci dolli ñaar ndax day bég, ndax ku bég yokku. Boo yokkee ne alhamdulilah, santaat Yàlla, te ko sant rek Yàlla dolli. La azidannakum wa la in kafartum. Yàlla nanu ko sant ci xéewal yi. Sa sang ba Serigne Saliou moo waxoon ne ak cant feeg demut ba niroo wanu rek cant ga des na. Yàlla dañu koy cant ci xéewal yi, cant ko ci man-man yeeg sañ-sañ yeeg lépp. Waaye bu Yàlla dogalee ne sa borom sa cardan bi baaxut, am na ñoo xam ne seen cardan yi baaxut, lekk ceeb rek lañ nee ci kër ga. Waaye moo tax jeeg ji da leen yeb ku ci sa cardan baaxut sa jabar yab la. Waaye cardan bi bu dëgëree këj, bu ne bëxër ñeen ñu yëg ne génn na, maa la ko wax, kër ga moom da nga fa am baat. Waaye bu génnee di leemu di yanqal yanqal mel ni ko sàcc dara, loolu moom neexalut kër. Boo bëggee sa kër di neex, wool sëriñ si sa taalibe Sëñ Babacar bi, ma jox la ci garab yi nga naan ko, sa awra bi normal, li des ci sa dund dootoo amati benn problème mu kàttanal sëy.
Am na ñoo xamante ni seen problème mooy këyit ak papier, ñii seen problème mooy visa, tubaab bi mayetuñu. Waaye am na ñu nekk bitim réew bëgg a ñibbisi, foofee bëgg naa nga dugg fa.
Alaaj dégg, xam nga lu tax ma mën a ñaan? Damaa soxorut.
Alhamdulilah.
Man li tax bu ma laajee Yàlla, Yàlla jox ma, soxoruma, ndax sama xol bi ni kurus gii la mel. Réew mi bëgg naa ñëpp am jàmm, bëgg naa ñëpp bëri le, waaye secret bu ma mën a am ci àdduna mu ñëw ci sama loxo yi, boo ma ko laajee danaa ne fële laa ko jëlee. Bu ma ñemee fekk waa ju toog amul kayit, fu ne mu dugg fa amul kayit, ma ñeme koy wax jox ma 10 million ma ñaanal la nga am kayit, santee naa ko waa kër maam Khalifa, sama bokk yi ci Kaolack, santee naa leen ko. Secret boo xam ne nit cat da koy jàpp jàpp bañ foog ne daraam dootul baaxati, bu ma ko amee ba téye ko, sante naa ko waa kër maam Khalifa. Ñu baree ngi wut dara mënuñ cee jot, ñu ne leen rabal leen jàpp, fekk cata dëxëñu ci seen jëmm ji. Alaaj dégg, képp koo xam ne da nga am problème mu këyit foo mën a nekk ci réew mi, kàddu yi Serigne Cissé yi doy na la. Billahi la si laa ilaaha illaa hu, bu ma la ñaanalee nga am këyit, ndax secret mag ña la. Serigne Cissé di dox di tarbiyu ba dugg leew nu mu tuddati leew na gii mu leew ma doom leew na. Alaaji Malick moo noon ko leew na, mu ne ko leew na la doom. Baatu leew na ko noonu laa fa duggee ba jot ci siru këyit. Këyit gu mën a doon, boo nekkee ci réew mi bëgg a dem, da nga dem, bu ma ci duggee nga dem. Bu nekkee ci réew mi bëgg ci këyiti waa dëkk booba, moo xam Amérique, Espagne, Canada, Angleterre, foo fi nekk bëgg ci këyit yooyu, billahi bu ma la ñaanalee nga am, ndax secret mag ña la. Ndax secret mag ña la. Yow na la wax ji doy rek nga woo ma, la ma cay def sax bu la bul ko lijjanti, waaye këyit nga bëgg rek, la may liggéey bu ma ko liggéeyee ba pare Yàlla jox la këyit, insha Allah, ndem soob na Yàlla, insha Allah, ndem soob na Yàlla, Yàlla dina la jox këyit. Ndax bu ma dugalut baatu insha Allah gi rek, Yàlla mën na maa topp dara, te bu ma toppee dara mën na maa bàyyee tëflite kese. Loolu lu ma ñaanal te du nangu, waaye Yàlla may na ma xol boo xam ne lu ma ñaanal borom, borom gis ko, ndax Yàlla def ne alxasadu laa yasadu, kañaan newul ci man.
Soxor nekkul ci man. Lu waaye mën a toll, foo mën a toll, yéene naa la ko. Loo mën a am, yéene naa la ko. Waaye nag ñaan katub Yàlla, bu fekkee ne nu nit mën a toll ci réew nga bëgg ci indi boo di konte soxor ak mbon ak kañaan, yow duwagula martaba yi moom yéegagula ca. Ab sëriñ du soxor, ab sëriñ du bon, ab sëriñ du amee kañaan, ab sëriñ de yéene nawleem jàmm, ab sëriñ du nay. Nay baaxul ci waaju baax ndax day lekk xolam. Nay Déedéet, du xartaan bu baax mënu ko am.
Du sol xarsaan.
Am nay bu waroon a génnee 10 000 di jënd mètre 12 000 francs, danaan lii dafa bëri.
Du ñaaw.
Ñaaw, ñaaw, ñaaw moom fa la ñàkk wërsëg dalee. Ñaaw fa la ñàkk wërsëg dalee. Ñaaw baaxut. Yàllaa la ko def nag, waaye baaxut moom. Kon laaj ma leneen.
Leneen li mooy kaaraange gu wér, kaaraange goo xamante ni day tax nit ki sàmm ba fu mu mën a nekk Yàlla di ko faral di muccal. Ku bëgg kaaraange.
Alaaj dégg, bu fekkee ne kaaraange goo xam ne da ngay të say bokk, te say noon, te wuyu yi, te bandi yi, te penku, te xarfu, te bajax, te ba jéeri, boo ko bëggee contacté ma, man Serigne Cissé, taalibe Sëñ Babacar gi. Gis nga, bu fekkee ne loolu rek nga bëgg, woo ma, ma samp la ba nga xam ne réew mi ku la yéene safaan, safaan nga këpp ko, mu neex ko mu naqari ko, ma aar la. Te ci téere bi Yàlla bi fi laay jaar boole ko ak i bant jox la ko nga sangoo ko të.
Waaw.
Ku la jéemal yàq. Nit ñi ne ma Serigne Cissé, ma ne leen yaa ayyuha muddasiru qumil layla, yaa ayyuha musamilu, yaa ayyuha muddasiru qum fa ansir wa rabbak, yaa ayyuha musamilu qumi layla. Alxuraan yi lépp. Ndax am na ñoo xam ne dërtu bi fii lañ koy jàngee, bu sëñ Cissé xasee génn, sëriñ sépp teg seeni karna, sëriñ sépp teg seeni karna, naan baat bii de dañ ko waroon a maas lonk, waaye sëriñ Cissé maas ka fataa la ko dàng. Fataa nag foo ko dégg mooy maas ka gu tàll lonk, foo ko dégg sukkoon, sukkoon foo ko dégg mooy maas ko lonk. Sukkoon mooy comme nga ne un abu at as.
Sukkoon
Ma juddu, sama baay yóbbu ma, ma jàngi, xam ne man mii ki war a dimbali réew mi si laa bokk ëllëg, ba mu tuddee ma xawsu, muy ki war a xettali jaam ñi. Dafa am kilifa gu ne ma sëñ Cissé, lu yaram wi tàngati tàngati bul saaga. Ma ne ko dinaa ko jéem a kii, waaye ko noon ma defal leen benn foofu. Waaw, yooyu banaa ko, waaye ko noon ngeen jot dara. Man sama baay ma juddu mu yóbbu ma ci kër Amadou Fatim, ma tal teg samay pooj alquran baasin mi mara alif laam lam hasa xeer alif laam ra xalun ko mim lif gaaj nu nara benn. Man nag nangu naa ne Serigne Cissé nag du ma nangu ne juuma moom, waaye nag njuumte ge bu ma ko defee it, boo may cadré rek na nga jaar ci respect. Boo jaaru ci respect rek ma jaar fu bon. Boo ñëwee pour wan ma bëgg ma défentir ci digg penc mi, laa ilaha illallah, ñëppay daje. Waaye yow mi bëgg a të kaaraange nga bëgg, woo ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Yaa ayyuha musamilu xumi layla, yaa ayyuha mudasiru kum fa ansir warabak. Fa laay jaar defer say mbir. Yow mi bëgg a tëj ci dëkk bi, ñaari yaa ayyuha jee laay jaar defer la ba nga xam ne da nga tëj ci réew mi, waaye tëgg day ànd ak i xéewal. Kon lu leer na.
Leer na.
Ak lan?
Jigéen gi bëgg jëkkër, kooku tamit bëgg naa nga ñëw ci ndimbalam.
Wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda. Hay.
Wala sawfa yuutika rabbuka fatarda.
Góor gi jabar nga bëgg.
Waaw.
Bu ma ca bindee lim ba may bind, yow góor gi bëgg jabar, wutal karawu jigéen def ci, sangoo ko 7 fan, balaa 7 fan yaa jeex ñu nuyu si la. Te kala neex ngay am nag, kala neex ngay am yow ku góor ki. Ku jigéen ki nga xam ne it bëgg na jëkkër, wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda, buñ paree nga jël karawu góor def ca. Bu ko defee balaa 7 fan yaa too jeex, bu soobee Yàlla ka nga bëgg a dajeeg da nga dajeeg moom, te saay-saay du ci man dara. Leer na.
Leer na.
Ak lan?
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Seet gu wér daal ku ko bëgg ci dëkk bii ci Sénégal.
Xam nga seet am na luñ ci cof sànq, mais dafa am côté bu ma bëgg nga dugg fi muy. Gis naa ne am na téere booy teg, téere boobu genre ordonnance la. Man loolu bëggoon naa nga ñëw ci.
Alaaj dégg, man wax naa ne dama bokk ci sampi mag ñi. Rus naa di wax wax joo xam ne ku ko déggoon di sama soppe daa di am gàccu, rus naa ko. Man seet gi may seet moo naan ma kii aaya sàngama ko war a doxal ay mbiram.
Ordonnance la.
Kii bu doon ne aju du ci sori, waaye lu mën a nekk ci sa jëmm ji, bu ma ko seetee, téere bi moo naan ma kii saaru sàngam mooy defar ay mbiram, kii saraxu nangam mooy defar ay mbiram. Seet gi may seet du seetu gune yi ñuy wax nii. Man loola dem naa ba téere boobu, bu may dem, bu ma neexee gàddu ko, bu ma neexee du ma ko gàddu. Kon ku ko ci bëgg rek nang ma woo, man Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Di ñaan it ci réew mi jàmm. Mbooleem koo xam ne ñàkk nga sa doom ci li fi xew barki démb, ñoo ngi la koy jaal, di la masawu, waaye di ko jaale nag président de la République, monsieur Macky Sall, moom mi nga xam ne moom la Yàlla dénk sarte li xew ci réew mi yëpp. Kon président de la République, ñoo ngi lay jaal sa njaboot gii nga ñàkk, di ñaan réew mi Yàlla na ci Yàlla dolli jàmm, te naan leen Yàlla Yàlla def jàmm. Xalifa généraux yi ci réew mi, ñun ñoom la ñu am. Xalifa généraux yi ñoom la ñu am, ndax seeni maama fàkk ba réew mi leer, ñu soog a ñëw dëkk ñun. Kon nañu fonk sunu mag ñi, wormaal leen. Bu ñu leen wormaalee rek, réew mi am jàmm. Kere bu ñu dindee sagu mag ñi rek, na jàpp ne réew mi lu ci desoon lu ne dana yàqu. Waa xiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy waxtaan tey. Mu nekk waxtaan wu bëri solo, nekk waxtaan wu bëri njariñ. Bokk na ci mu leeral mooy jot a xew ci dëkk bi. Gis nañ ne semaine bi ñu génn, réew mi tàng na, réew mi yëngu na nu mu mës a yëngoo. La fi xewoon mars 2021, jàpp naa ne li xew nii moo ko gën a garaaw, parce que gis nañ ñi ci dee, mais gis nañ police génn def conférence de presse, am ay wax yu mu wax, am ñu génnaat di démentir loolee. Yaakaar naa Sénégal toll na foo xamante ni doo comprendre moo tax.
Tiisante, tiisante moo xam ne ci tiisante lañ bëgg a toll. Bu kii waxee fële, kële waxee fële, réew aaju wu tiisante. Gis nga wuy yeeg bandi yi dugg suñ biir, nañ génn ci lii, noppal nu ñi. Réew mi ñu jéem koo tabax mu aw yoon. Tiisante baaxut, day tardé lit. Président Macky Sall dafa seeti Sëriñ Abdou fii ci Tivaouane. Sëriñ Abdou na ko: sama jumaay baay ji nga jëm, bu fekkee ne yaa ngi fa bëgg a dugg, ma lay sànni xeer, nga may gëstu, doo dugg. Kon nanu ba tiisante bi te jéem a tabax réew mi te yërëmante. Président yi moom it na yërëm rek, na yërëm moo xam ne moo jiite. Baara Ndiaye it baa ma koy fàtte, ñoo ngi koy ñaanal jàmm fa mu ne. Sëñ Baara, maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal njekk ci président de la République ak ñi yor gouvernement bi ñoom ñëpp. Luñ ci mën a dox ci cadre jàmm, nañ ko ci dox, ndax Baara ci réew mi la dëkk, doomi réew mi la, te taalibe la, te nit ku baax la. Man sëñ Cissé du ma ne kenn Yàlla lay nuyu te gisuma ko, dégguma ko. Baara nit ku baax la, te ci réew mi la juddoo, fi la dëkk, ba lim doon fi la ko doonee. Tooñ nag ak njuumte mantu ñàkk. Bu tooñee ñoo ngi jéggalu, bu juumee ñoo ngi jéggalu, bu tooñee ñoo ngi jéggalu. Dégg nga, gis nga yii ñuy def yëpp jaru ko. Ñun daal ñoo ngi jéggalu rek.
Ah, gis naa ne gars yi jéggalu nañ ba fa daanu ci ay yées.
Ñoo ngi jéggalu. Serigne Cissé daal moo ngi jéggalu, di jéggalul Baara ci làmmiñu boppam, di ko naqarlu ci li ko dal, di ko ci jéggalu, jéggalu goo xam ne am na fu ma commencé ci président de la République ba ci premier ministre ba ci Antoine mi nga xam ne nag moo yor wàllu armée bi. Ñu ngi leen di jéggalu ne nañ ñu baal Baara mu ñibbi ca kër ga. Bu juumee ñu ne ko juum nga, dootu ko defati. Baara moom it bu génnee na xam boppam rek. Bu génnee na xam boppam. Nattu bu dalee jaam, jaam ba lam cey jëlee mooy jàngee ci àdduna. Serigne Cissé daal mu ngi lay massawu ci li la dal, di ànd ak yow li la dal, di ko méttitlu, waaye di ci ñaan njëkk, waaye di ci ñaan it Yàlla, Yàlla def ñu génne la fa nga ne ci barkeb sëñ Babacar.
Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.